Bismillah. Kon mbokk yi, ñu fàttali ne rek ñu ngi dellusiwaat ak yéen ci suñu jotaayoo tafsirul Quran, comme ni ñu ko baaxoo defi jamono bu nekk rek ci waxtu wi, insha Allahu taala. Xam ngeen ne ba tey rek ñu ngi ci suuratu Nisaa yi, muy saar woo xam ne nañ ko waxe woon rek ci njëlbéen ga, suñ boroom da cee jàngale lu baree bare ci lu aju ci suñu dund, mu fees dell ak ay njariñ. Ñaar ñi Yonent bi waxoon na ñooy ñi gën a néew doole ci suuf, muy jigéen ak xale. Jigéen ak xale, Yonent bi ne woon na ñooy ñaar ñi gën a néew doole ci suuf, doon ñu mat a bàyyi xel. Ñooñu suñ boroom indi ci seeni mbir, leeral lu baree baree bare ci mbirum jirim, wala koo xam ne dafa nekk xale, xelam matut, wala sax muy mag mu àndatut ak xelam, kenn ku ci nekk nañ war a toppatoo mbiram, ak itam jigéen ba ci ab sëyam, ba ci lu mel ne miraas bu nit faatoo nuñ ko war a yoonale, suñ boroom bàyyiwu ci dara. Ba ci nit sax bu demee ba am ak problème soxnaam, fañ war a jaar ba defar diggante ba ak yooyu yëpp rek, suñ boroom daf ko andi ci biir saar wi, leeral ci lu yaatoo yaatu loo xam ne lépp rek ñun la yitteel. Kilifa gu xamoon saar wi te yore ko këram rek, këram dana am jàmm. Kilifa gu ko yoroon ab dëkkam itam mën nañoo am jàmm. Njiital réew lu ko yore woon am réewam ba tey mën nañoo am jàmm. Ndax àtte yi ci Yàlla ndi yépp, lu ci nekk rek dangay gis mu wane ci ak maandu ak rafetal, muy anam yu am solo yoo xam ne buñ ci maase woon lu bari ci jafe-jafe de daal di teggi ku ci noonu. Ñu ngi ci suñu ñeenteelu jataay ci saar bi, toll ci suñu ñaareelu aaya bi ñu mujjoon. Ñu ngi yemoon ci wa in xiftumu allaa tuqsitu fil yataama fankixu maa taaba lakum min annisaa masna wa sulaasa wa rubaa. Lu ci bari leeraloon nañ ko, xanaa dañ ci kiyaar rek te jàll. Mooy wax gi mu waxoon rek ne maanaam bu ñu ragalee ne bu ñu yoreeb jirim duñ mën a sàmm àqam, ñu xam ne kon jirim yi rek nekkuñu fi, am na yeneen jigéen yu fi nekk yu dul ay jirim yoo xam ne mënees na caa denc, ñooña mën nga caa takk la nga bëgg a takk. Moo tax kon fankixu maa taaba lakum mina nisaa. Subaa nag masna wa sulaas wa rubaa, la ngay takk mën naa ñaar, mën ngaa dem ba ñett ba ñeent. Nañ ko waxe woon rek, nga xam ne li gën a siiw mooy ñeenti soxna rek lañ ci jublu, donte leeraloon nañ ne am nañu jàpp ne mën ngaa dem ba juróom-ñeenti soxna, ndax boo nee mas naa ñaar la, boo nee sulaasa muy ñett, boo ko ci pilisee da ngay am juróom-ñaar. Su ko defee bu maanaam da ngay am juróom, juróom boo ci boole rubaa muy ñeent yi, da ngay am juróom-ñeenti soxna. Ba am ñu jàpp ne sax kon nit mën naa takk ba juróom-ñeenti soxna. Waaye nag li gën a siiw ci mazhabu imam Malik ba ci yeneen mazahib yi sax mooy ñeenti soxna rek moom la ñu wax. Li ko dëgëral waxoon naa ko, muy xadiisu booba nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon Xaylaan bi mu yoree juróom fukki soxna yooyu te dugg ci lislaam, mu ne ko na tàggoog juróom benn yi ba mu des ñeent. Kon loola dafa dëgëral aaya bi ci wane ne maanaam ñeenti soxna rek lañu wax. Teewul nag wax dëgg Yàlla àdduna moom tëdd na noo xam ne mel na ne bu fekkoon ne Yonent bi daf fee nekk ba nëgëni, du ñàkk wet googu mu xoolaatal ñu ko, ndax maanaam nu ñuy jaamoo Yàlla dafa bokkut ak nu ñuy dunde. Àtte yi jëm ci nu ñuy jaamoo suñ borom subhaanahu wa taala yooyu mën naa bañ a soppiku, waaye àtte yi nga xam ne nag daf ñoo soxlaal ci suñu dundin, ñaara léeg-léeg jamono daf koy mën a soppi. Kenn ku nekk gis na léegi jigéen ñi ni ñu baree, te li ëpp ci ñoom amuñu ay boroom kër. Te léeg-léeg nga gis koo xam ne xañ na barkeem may na ko mu mën a yor ñu bari ñoo xam ne bu leen yoroon it dana leen teral te dana leen dëkkoo, te xañ na am na matu xel gum leen mën a yore. Ku mel noonu xañ na bu ko lislaam mayoon mu takk ab limitam, day gën a defar société bi rek. Loolu léeg-léeg mu am koo xam ne suñ borom teral na ko, mën naa yor soxna yu lim te du teel la ko war ci ñoom mu man ko. Amaana itam am na kàttanu mën leen a dëkkoo, am na xel mu ñor ci mën leen a yor. Kooku bu yoroon ab limitam day gën a defar rek société bi, ndax jigéen ju amul borom kër moom saa boo ko jëlee rek defar nga, ndax Danga ko daal di tàqaleeg ñàkk, ndax lu bon bon dana am lu la war ci moom loo xam ne yaa ko koy defal, yaa ko fay féete. Ñaareel bi tam da nga dox digganteem ak mooy su fekkee lum naroon la, xañ na bu ñàkkoon borom kër bu yàggee mën na ko yóbbee ci loo xam ne du neex Yàlla, dox nga digganteem ak loola. Waaw, buñ nee rek léegi kon nit ki ñeent lay mën a takk, nga xam ne kenn sañu koo jéggi. Ànd ak sax far ñu bari léegi sa waruñ ci takk soxna, loolu bu yàggee rek day daal di jur yàqu-yàqu yu baree bari. Waaye nag loolu moom bu ma ko waxee itam jubluwuma ci nag borom barke boo xam ne day takk ay soxna rek di wàcc rek, di takk ka wàcc rek, mel ne luy foyee jigéen ñi, loolu moom waxuma ko. Ba tey waxuma koo xam ne sax ba tey day takk soxna yu baree bari nga xam ne du leen wàcc waaye du leen yor, loolu it ba tey waxuma ko. Léeg-léeg gis koo xam ne day takk soxna yu bari wax dëgg te la war ci ñoom du ko def ci dëkkal leen, la war ci ñoom ci dëkkoo leen sax amaana mënatu ko te du tee mu téye soxna yi. Yooyu moom ab yàqu-yàqu la waaye du defar defar. Loolu léeg-léeg muy am, dangay gis koo xam ne day mën a takk soxna yu baree bari waaye aw doxinam nag moom dara la ci tegul ci yoon, moom nu mu ko sentir rek ak nu fu bëgg-bëggam jëm rek. Loolu nag su boobaa dana bare ñoo xam ne danga leen lor, ndax téye nga leen, gàllankoor leen te mataloo seen àq ci wet yu baree bari. Léeg-léeg itam nga gis ñoo xam ne moom wax dëgg dañ leen dul mën a ñàkk dencal rek, ndax dañuy bëgg soxna te war koo am, waaye daanaka benn soxna sax day ëpp ci ñoom. Am na ñoo xam ne ñoom it am nañu matadi goo xam ne daanaka benn soxna sax xawuñ koo mën a yor, rawatina di yor ñaari soxna ak ñett. Dafa tolloog mënuñoo ñàkk denc rek, faaw ñu dencal leen, waaye dañuy am laago xel. Dafa am ñoo xam ne seenum xel day xaw a manqué, nit lañuy doon nii nag di sol yére jaxasoo nit ñi, waaye dañuy desee di nga xam ne danañu leen takkal soxna, waaye daanaka sax seeni soxnaa leen di toppatoo, di leen jéem di niteel ak teg ciw yoon. Kooku xam nga mënta boole ñaar, su boole woon ñaar ak ñett rek këram daal di am jafe-jafe. Am na ñoo xam ne sax ñoom duñu wéridi wéridi googu, maanaam danañ xaw a niti nii, waaye nag ba tey rek dañuy doon nituk bakkan koo xam ne du jéem a xool li ko lislaam sant ci soxnaam mu di ko def, waaye moom bëgg-bëggam rek lay topp. Nga xam ne mën naa yor ñaari soxna ñett ba noppi du sàmmoo seen àq ci nam leen war a yore ak nam leen war a dëkkoo. Ku ko bakkanam jox rek ca kooka la jëm, nga xam ne fu mu toll mi ngi xañe ay àq te du ko bàyyi xel, te loolu baaxut, dana jeexital lu bari ci njaboot. Soo doonee jigéen bul nangu mukk su borom kër far la far gu ëpp ba di la jox ay goo moomut. Loolu saa bu la koy def rek mi ngi lay lor ci sa njabootuk bopp. Loolu lu mat a wattandiku la, bari na yu muy jur ci nit ak njabootam am na ñu mel fekk rek seen baay moo sàcc ay yuñ moomut jox la ko ci coobare boppam te ngànt waralu ko. Yu bari dana sabab yow ay mbir. Am na yoo xam ne bu ko sa borom kër bëggee dund ak yow te yellu jaaduwut tam, loo doon jigéen rek yaa ko war a jéem a jubbanti. Puso bu réer moom nee nañ mag dana ko for, xale dana ko for. Kon mbirum soxna boo koy xool daanaka léeg-léeg day xaw a aju ci léeg-léeg borom kër bi, ci ak maanu teem ak niteem ak xel moo xam ne dana xam nan lay yore këram, ba doonte ñaar ak ñett dañ fa nekk ci soxna itam du tee ñuy dund ci jàmm. Loolu nag góor gu ko bëgg ci sa biir kër, yow yaay njëkk jub. Li ñuy wax al adl la muy maandu, yaa koy njëkk a teg ba noppi woo ci ñëpp, say wax di say jëf, sa biir di sa bitti, nga bañ a def xeetu jaxase ci biir, nga bañ leen a jaxase, te nga dëggu te dëggal sa ànd ak ñoom. Subaa sun boroom dana la ci dimbali. Ñoom jigéen ñi it ñoom it ñu am yéene ju sell ci sëy rek, ndax ñoom it léeg-léeg seenu melokaan dana tax yow góor gi mën ngaa góor góoru loo man, waaye du tax sa kër mën a jag. Ndax boo yoree soxna yoo xam ne ñoom seen itte jëpp mooy defante ak xeex, subaa day metti lool. Te bu Yàlla dogalee ngay ku ñàkk yeewu dëgg sax, lu bari day mën a xew te doo ko xam. Jigéen ñi dañoo xaw a yeewu, xaw a am melokaan. Fi mu ne mën ngaa toog ni ñu toog ci bët rek, ci xoolante bët rek, ñu nekk ci guerre bu metti te doo ko yëg. Waaw, ci xoolante rek ñu ngi ci xeex xeex bu metti, geste yu ndaw rek mi ngi yëngal kër gi te doo ci yëg dara yow bu fekkee yeewoo.
Yooyu yëpp nag day laaj nga xam ko, jéem a am ak yeewu te xam nooy yore sa njaboot ak say soxna. Subaa suñ borom mën na laa dimbali ci nga mën leen a yor ci jàmm. Kon daal mbirum soxna mi ngi noonu, ñeenti daal moo gën a siiw. Teewul nag léeg-léeg nga gis ñoo xam ne mën nañoo romb lim boobu ci ay nit Yàlla yoo xam ne dangay xam ne ñoom teguñ ko ci bakkan rek, dangay xam ne bakkan rek maanaam taxul ñu def ko, xañ na loola jiboo nañ ci ak seen borom door koo def. Ni nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko suñ borom di wan ñi nga xam ne ñoom la mën a takk, ñu ngi ko autorisé ngir mu sañ leen a jël ci mujjantal ga, dégg nga lam ca teg, ndax daf ko njëkk ne inna ahlalna lak azwaajak, ci mujjantal gi nag la doon ne wamraatun mu'mina in wahabat nafsaha lin nabi. Nga xam ne yonent bi yépp jigéen joo xam ne bëgg na yonent bi denc ko wala yonent bi bëgg ko denc rek, suñ borom may na ko mu denc ko, nga xam ne amu ci woon limite. Loola jagle gu ko suñ borom defaloon la. Jagle googu itam nit suñ borom mën na koo defal nitam te ñun duñu ko xam. Waaw, dangay am looy xam rek, mooy nit day toll ci Yàlla foo xam ne dangay xam ne jëf ji bakkan taxul mu def ko, ndax jéggi na bakkanam, jéggi bànneexam, jéggi àdduna. Kon lii bu ko defee rek bakkan taxul mu def ko, te dalay wóor ni bu naqari woon suñ boroom ci moom du ko def, juyowu ci ak Yàlla. Loolu su ma ko waxee dangeen ko xam. Dangay gis ci kilifa yu mag yu kawe yu mag yi ginnaaw yonente bi sax, ñun fii ci Sénégal suñ kilifa yu ñu am, su ma ciy tudd nag man ki ma xam rek laa ci mën a tudd, muy Cheikh Ahmadou Bamba. Bu ñuy xool ñi nga xam ne ñooy waa barsàq, muy njaboot gi nga xam ne ñoom la yoroon, ëppoon nañu lim boobu, waaye moom day koo xam ne ku ko xam xam ne lu mu def ci ndigalul suñ boroom la ko defee, ndax fa mu tolloon ci suñ boroom ak la ko Yàlla jaral ci li mu jànkonteel ci bakkanam ak bànneexam ak àdduna ak seytaane, kooku amul lenn àdduna lu koy jaral xët ndigalul suñ boroom ngir bakkanam, déedéet. Lu mu def rek ci ndigalul suñ boroom la koy defe. Te loolu sax day am ci awliyaaw yi, maanaam suñ boroom léeg-léeg mu ilham leen ci mbir, digal leen dara loo xam ne bu leen ci àdduna bépp doon ŋàññin, ñoom danañ xam ne jiboo nañ ci ak seen boroom. Xëy na ñu bari nag mën nañoo weddi loolu, waaye mbir moom noonu rek la tëddee, ku mu soob mu gëm, ku mu soob it mu weddi rek. Yàlla sax ñu ngi koy weddi, waaye daal li leer mooy am na ñoo xam ne mën ngaa gis ñu denc ab lim, waaye daf lay wóor ne teguñ ko ci bakkan. Am na nag ñoo xam ne mën nañoo doon ni kilifa nii ñu wax ne ay sëriñ lan te tañ teg ko ci bakkan rek moom, loolu day am lu bari moom. Bari dana bari lool sëriñ soo gis ñu def ko ñoo xam ne moom maanaam man gëm ma ne dañ ci am ndigalul Yàlla. Damay jàpp ne xañ na dañoo jibloo, xañ na xeeti li ñooña rek yor leen ngir teral leen, te jàpp ne xañ na ëllëg suñu boroom xañ na mën na leen cee bañ a topp dara. Waaye xañ na sax du tax ma mën a jàpp ne dañ ci am ndigal, waaye mën nañ ci am xañ na gis-gis bu rafet rek. Waaw, ndax li ma waxoon léegi rek, atte yi Yàlla tëral ñu ci jaamu Yàlla, ci jullee, koor ak asaka ak yooyu, bokkut ak suñu dundin nii. Daf ci am loo xam ne léeg-léeg melow àdduna daf koy mën a soppi ba borom xam-xam yi munta def ijtihaad ci loola ba génne ci benn àtte it, du tee da ngay xam ne rek yonent bi moom bu fi nekkoon ba nëga ni dana bari lool àtte yoo xam ne dana ko tàndil, danañu ko soppilaat ndax jamono ko soppi. Waxuma ko it ngir xàllal sama bopp aw yoon wala leen, damay leeral rek. Sun boroom jàll leeral ne fa in xiftumu allaa taadilu kon fa waaxidatan aw ma malakat aymaanukum dalika adna allaa taulu. Wax na dëgg. Suñ boroom mi ngi jàllaat di wax ne ba tey fa in xiftum, ndeem ragal ngeen tam, allaa taadilu, ci ngeen ñàkk a maandu ci soxna yi, ci bu ngeen leen boole ñu limu, ragal ngeen ne du ngeen mën a maandu ci seen diggante, subaa kon fa waaxidatan, benn rek doy na. Kon mën ngeen a yem rek ci benn. Xam nga daa waxoon ne ku ragal ne boo jëlee ci jirim yi doo sàmm seen àq, bàyyi leen fa dem ci ñeneen ñu dul ñoom. Ñeneen ñooñee nga xam ne duñuy jirimit, nee na ku ca nar a jël ab lim te gis ne doo mën a matal seen àq, doo maandu ci seen diggante, yemal ci benn rek. Fa waaxidatan, benn rek doy na. Mooy li ma doon wax, am na ñoo xam ne benn daanaka sax xaw naa ëpp ci ñoom. Daane aw maa malakat, aw wala boog maa loo xam ne malakat moom na ko aymaanukum seeni ndeyjoor.
Aw maa malakat aymaanukum mooy wala seeni njaam. Ci jamono ba jaam di am, ak njaam dafa amoon, nga xam ne danga daan moom nit neew nga jënd ko moom ko. Su ko defee yooyee jamono yee nga xam ne njaam daa amoon nag, ku am jaam bu jigéen sañ nga koo def ni ngay def sa soxna. Sa jaam bu jigéen sañ ngaa tëdd ak moom. Moo tax ma ne ku munta yemale ay soxna daal na yem ci kenn rek. Su ko kenn ko ko duyut, bu fekkee am na jaam yu jigéen yu mën a bànneexoo, mu yem ca jaamam yooyu ak benn soxnaam booba, te bañ a boole nag ay gor yoo xam ne da leen dajale war leen a yemale te du leen yemale, ndax loolu dafay yàq société bi. Moo tax day yàq itam ak njaboot. Njaboot gi bu ñu juddoo gis seen yaay ak seen baay yi dëngoo rek, ak seen yaay yi dëngoo rek, loolu day jeexital ci ñoom, day nekk yàq goo xam ne day sar di dem rek. Maano nag ñaar la, dafa am loo xam ne zaahir la, muy wartiif yi la war ci ñoom ci kaw, kenn ku nekk la la war ci moom ci ab dund ak la la war ci moom ci koddaay aku pajam, ak la nga xam ne moom nga siq ak moom ci dëkkoo ko. Loolu nit ki moom daf ci war a góorgóorlu, ndax loolu zaahir la, lu mu war a xam la te def ko bu mën-mën bi dikkee. Leneen li ci des nag day mbirum xol, mooy fan lañu toll ci sa xol. Loolu mënoo koo matale. Looloo tax suñ boroom naan walan tastatiu an taadilu bayna nisa, daane walaw xaristum, doonte xër ngeen sax ci mën a yamale seeni soxna, du tax mu yomb leen. Waaw, waaye nag falaa tamilu kullal mayli fa tazruha kal muallaq. Dane lu ngeen xër xër ci yamale soxna yi du yomb, waaye loolu lañ ci jublu mooy ci mbirum xol, kenn ku nekk fan la toll ci sa xol. Loolu mooy li nga xam ne nga yamale ko daf dul yomb, ndax léeg-léeg boo fekkoon dangaa yor ñaari soxna wala ñett wala ñeent, ñoom ci seen jëmm ñoom Yàlla moo leen njëkk a wuutele, ñoom ci boppam dañ dul bokk, dañuy wuute, kenn ku nekk xusuusiyaat yi ko Yàlla may, kenn ku ne jagle gi ko gi suñ borom def ci moom. Soo yoroon ñeenti soxna te bokkuñu, ñenn ñi dañoo am taar, ñenn ñi seen taar demewul noonu, loolu jeexital boobu sa xol mënu koo séddale. Am na soxna soo xam ne ni ko Yàlla bind ci shakliyaam, ci jëmmam, ci formoom, loolu jeexital bi muy am ci sa xol ak bëgg gi nga koy bëgg, loolu mënoo koo xayma di ko séddale, mbirum xol la. Faaw rek léeg-léeg nga yor ay soxna, baatub nobel ñu baal ma ko, loolu am kum fu mu gën a jëm. Waaw, baatu mbëggeel nag moom maanaam fi mu dafa am lu ñuy wax, xam naa yooyu buñ ci duggee di ko leeral, dafa am lu ñuy wax maanaam mahabba ak mawadda, dafa am tam lu ñuy wax maanaam nobel ak mbëggeel. Nobel moom maanaam foo ko fekk mi ngi bàyyikoo ci jëmmi soxna si, ci ni ko Yàlla bindee ak i jeexitalam, foofu la nobel di juddoo, foofu la ëppee doole. Jaasiye bi ne foofu loolu foofu la nobel gën a feeñe. Waaye nag mbëggeel nag mooy mawadda ak raxma, maanaam danga ko mooy mbëggeel gu ànd ak yërmande. Loolu moom mën nga koo jéem a jëmbat ci sa soxna su mën a doon, nga bëgg ko, ndax bañ la koy may xañ na forcé woon, yaa demoon ba xool ko bëgg ko, mbëggeel googee jéem koo suuxat te nga boole ko ak raxma mu yërmande. Bëgg say soxna ànd ak yërëm leen, loolu moom mën nga cee not sa bopp ba jéem koo yamale bëgg mbëggeel gi ak yërmande ji. Waaw, amaa li nga xam ne mooy nobel nag day aju ca ñoom nañu mel ak kenn ku ne jagle ga ko Yàlla defal ci jëmmam, doole ja mu am ci mën a xëcc sa xel ak sa xol ci wetam, loolu moom ñooma du yow. Waaye nag li nga xam ne mooy mbëggeel ak yërmande, loolu mën nga leen ko séddale loo man ñoom ñëpp. Kon daal li nga xam ne moom lu aju ci zahir la, nga xam ne boo ci góorgóorloo mën koo matale, loolu dañ laa sant nga matale ko. La cay mbirum xol nag, xol moom moo nga mën koo dab te dul yomb. Am na loo xam ne moom noonu ma ko waxee rek daal jërutul guddal. Kon daal bu ma mënee tënk darsi bi rek, daanaka dafa ñëwaatoon ci fàttaliwaat ñu ni ñu war a wattandikoo alali jirim, ak itam maanaam boo demee ba doon ba di ko jël te mënoo ko ñàkk jël tam lay àqam ci la ca war lépp nga def ko, te it boo ko fekkee ak alal nga bañ koo lekk te sàmmal ko ko. Su yooyu yëpp mënta am, nee na nga dem ci ñeneen ñu dul ñoom, ñu dul ay jirim, Ñooñee itam nee na su fekkee boo ci boolee ab lim doo mën a maandu ci seen diggante ba tey, kon nga jël ca kenn rek, nga jël ca kenn, te bu Yàlla defee nga am ay jaam, xañ na bu la benn soxna bi doyut da nga mën a bànneexu ci say jaam ci jamono yi jaam di am. Foofu nag li fi mat a seetantal mooy lenn ci ñi nga xam ne ay jullit lañ ba noppi topp nasaraan bi ci aw doxalin, nga xam ne dañuy dem takk benn soxna ba noppi siñenteeg moom wax ne duñu tollante, duñ ñaareel. Te xam nga nit moom saxul ci wenn melo, muy góor muy jigéen. Jigéen nu mën a mel bu màggee rek, ba ay atam yokkoo rek, lu bari ci taaram daldi wàññeeku, lu bari ci melokaanam daldi wàññeeku. Te yow yaa ne woon rek du indi keneen, te moom léegi melatul ni meloon. Su ko defee sa xel nag dafay laaj, sa xel daf lay laaj koo xam ne nekkatul ci kër gi, ki sa xel di soxla nekku fi, te léegi yow war nee nga neewoon nga doo ko fi indeeti. Su ko defee jafe-jafe day daal di am. Wala yooyu itam ab jullit da ko war di wattandiku, xam ne lislaam may na ko ba ñeent, mu bañ a tënk boppam ci benn. Su fekkee daa nekk ci xelam it mu nar ko it ba mu dugg ci di ko signé ko wax, waaw. Ndax ñu bari dañ tàbbi ci mooy Yàlla goo xam ne loolu leen koy yóbbe. Dem nañ ba mënatuñoo takkaat soxna, te seen xel mi ngi leen koy laaj. Léegi bunt bi ubbi ko ci ñoom, ñu jàpp ne moo ko war a mën a lijjanti mooy dem gisee koo xam ne ci wéet lay doon te du nekk soxnaam. Te loolu xam nga waliyaasu billah ëpp naa def. Kon nag soo jàppee ne boo boolee ay soxna doo mën a maanu, te boo yoree benn bu yàggee amaana nga bëgg keneen, ah, bu ko demee ba sa xel soxla keneen moom, boo yeboo wut keneen rek te jéem a xool noo jéem a maandoo. Ndax ñaari lor bu nu dajee dañuy xool bu gën a woyof, dañuy xool bu gën a woyof. Soo ne man kat bu ma boolee ñaari soxna duma mën a maandu, damaa xaw a jéng, ba tax nga ne doo takk keneen, te boo tëkkul keneen dem di njaalo ku dul sa soxna, dem di njaalo ku dul sa soxna moo ëpp musiba. Kon soo yeboo takk keneen rek, ah, te jéem a xool noo lijjantee sa kër. Waaw. Agsi nañ fi ñu war a yëkkatee jataay bi, suñu dellusiwaatee rek jaar la ak yéen incha Allah. Fa in xiftumu allaa taadilu fa waxidatan aw ma malakat aymaanukum dalika adna allaa taulu. Mu ne dalika loolu adna moo gën a jege allaa taulu ci ngeen maanaam bañ a jéng, ci ngeen bañ a jéng. Akay jërë ngeen.